Bisimilah, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk Laayante Biir TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar bu baax, te leen ñaanal Yàlla jàmm, di ko ñaan suñu bopp, ñaan suñu borom subhaanahu wa taala def leen tawfeex te defal na ko. Ñu bëgg a ñëwee seen deuxième numéro ci émission bi di tous les métiers. Ñu ciy waxtaane wàllu métiers yi. Bépp métier bu nit ki am rek des na ko ñëw waxtaane, ndax dañ ne benn métier bonut. Kon nag tous les métiers tey ñu ngi ciy dalal soxna Mariama Maïga. Soxna Mariama Maïga, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Salaam wa rahmatullah, Sëriñ Sey, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yow, di ziar képp koo xam ne mu ngi ñuy seetaan ci émission bi di Laayante Biir ci lislaam, macha allah, wala muy ci Daar Quran wa Sunna it, macha allah. Ñu ngi ziar ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di naan borom bi dañ defal sutura ju bari, musal ñu ci gàcce àdduna ak alaxira, yërëmal ñu mbokk ya ñu jiitu, xam ne seeni ñàkk fayda yóbbu leen, ñun ñi fi des it suñu ngóor a bàyyiwuñu fi. Ñu ngi naan ñaan borom bi na leen xaare jannatul firdawsi, jéggal leen bépp bàkkaar, Yàlla na tëraay bàmmeel oyof si ñoom, Yàlla may ñu ko jóge ñun ak mboolem jullit. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Soxna Mariama Maïga moom fan la dëkk?
Soxna Mariama Maïga de moom malien la, Mali la dëkk.
Xam naa xam am na karité ko.
Fa la cosaanam nekk, macha allah, mais Yàlla dafa dogal ni Sénégal gii la toog bi muy am 5 at ba léegi, macha allah. Maa ngi dëkk nag fii ci Dakar, benn baraak, àll baay ñaax la ñuy wax sax, fa laa dëkk, macha allah. Maa ngi fa ak sama njaboot ak sama borom kër, alhamdulilah.
Macha allah. Soxna Mariama Maïga moom ñu la bëggoon koo laaj ci lan lay yëngu moom, tailleur la wala mécanicien la? Parce que gis nañ jigéen ñu bari léegi dañuy def mécanicien.
Macha allah.
Wala soxna Mariama moom ci lan lay yëngu?
Waa soxna Mariama moom day yëngu ci lu bari, ci wàllu njaay nag, jënd ak njaay ci lay yëngu, ndax soxna Mariama day jaay vax, day jaay bagage, lépp loo xam ne rek jigéen dina ko soxla, soxna Mariama da koy jaay. Damay luwe tamit chaise, cin, ay bool ak ay palaat, macha allah. Di jaay aussi tamit ay karité ak ndaake ceeb, parfum, diw yaram, saabu yëpp dama ko fi jaay, macha allah. Te saabu yi sax man maa koy defaral sama bopp.
Macha allah. Yaay defar saabu yi sa bopp, muy saabu yu jógee Mali wala fii nga koy defaree yow?
Saabu yi day jóge Mali, mais man maa koy defaral sama bopp fii.
Ah, macha allah.
Bagage yaa ngi noonu.
À part li, ci lan la soxna Mariama moom di yëngu?
À part lii nag, soxna Mariama yënguwul ci leneen, mais maa ngi jaay tamit lépp lu jigéen ñi di soxla ci seen biir néegu sëy.
Yu demee nan maanaam?
Wàllu lépp loo xam ne rek soxna bu ko solee ci biir néegam.
Ah, macha allah.
Yooyu dama ci yëngu.
Macha allah, macha allah. Ak lan?
Ne ci jaay. Waa soxna Mariama Maïga de day jaay alndake ak ceeb, gowe, digg jël, li yëpp ay bagage jigéen la, ak karité, macha allah. Te karité ñëpp xam nañ ni baax na ci yaram. Karité moom boo rëkkee moo ci gaaw, damp xale moo ci gaaw, ku tooy sax boo baxalee sa garabu tooy boo ko ci defee naan, macha allah. Ceeb yaa ngi noonu di neexal ndox, ak yenn reen yoo xam ne Mali laa ko jëlee, ñuy faj torop, baax na ci nit, ak ay cuuraay, parfum ak ay vax. Ci yii daal laay yëngu ak saisi, alhamdulilah. Di jaay ay dàll tamit, borom bi mu ngi ma ciy defalal barke, ndax la ma ciy bëgg yëpp borom bi koy dogal, maa ngi ko ciy am, macha allah.
À part yi moom ci yenn nga yëngu? À part daal yeeg yooyu.
À part yi nag moom yëngatuma ci leneen, yii daal ci laay yëngu moom, macha allah.
Macha allah. Lan ngay dénk sa mbokki jigéen ñi?
Waaw, mbokki jigéen ñi, li ma leen di dénk mooy toog amul njariñ, ndax jamono toll na foo xam ne, macha allah, dëkk bi dafa metti, ndax borom kër yi ñu ngi xëy di wuti, tey lépp moo metti ci àddina. Mais boo nekkee jigéen bi nga xam ne sa borom kër comprendre na la, ngay liggéey, sa borom kër terewu la ngay liggéey, jugal yëngu. Benn liggéey bonul, li bon mooy tàllal loxo, li bon mooy ñaan, li bon mooy leb dëkk ci. Mais boo nekkee jigéen war nga mën a jóg takk sa ndigg liggéey, xam ne lépp loo xam ne rek yow liggéey nga ko rek dinga ci mën a am looy suturoo mu lew nag ci yow, mën nga ko, war nga koo mën a liggéey, ndax toog daal moo baaxut.
Macha allah. Ndax liggéey bi am mas nga ci am ay jafe-jafe?
Waa liggéey bi
fekkee am nga ci ay jafe-jafe, yan xeetu jafe-jafe nga ci am?
Waaw, macha allah, liggéey bi dinaa si am jafe-jafe. Yenn saa yi ma am jafe-jafe nit ku leb te du fay, nit ku leb te du fay.
Yenn saay place bi dama fi bàyyi samay doom génn, parfois damay ñëw fekk ñu rocc ay vax, mun nañu rocc vax. Am naa ci jafe-jafe boo xam ni sàcc nañ ma 16, 70 16 yu ñu ma sàcc daaw jéeg, muy 2019 bi, le 15 février 2019 la benn waaye ñoo gaare fi saret ni dafa am dëj. Dafa fekkoon ma génn, sama doom la fi fekk gaare saret bi, yab 70 16 yi, jox ko carte d'identité ak 800. Boobu laa ko gëj a gis nag. Loolu it bokk na ci jafe-jafe bu ma dal ci wàllu liggéey bi. Mais alhamdulilah, maa ngi koy sante borom bi, ndax jaam bi lu la dal rek dangay wax alhamdulilah, ndax li gën ci yow la Yàlla di def. Maa ngi ñaan nag Yàlla dencal ma ko foofu bu yowmal xiyaamee mu doon luy wàññi samay bàkkaar, incha allah.
Ndax soxna Mariama moom daana reyam ci lii rek, maanaam yoru bitigam xaj na di jaay bagage yoo xam ne day ci ëpp day jëm ci wàllu jigéen ak yooyu. Lan mooy ses projets ci wàllu njënd ak njaay?
Waa, sama projet si wàllu jënd ak njaay mooy yenn saa damay jënd yónnee Mali, ndax Mali fa laa dëkk. Damay jënd yónnee samay mbokk di jaay, di ma yónnee xaalis yi. Su ma jëndee yónnee foofu wala ma jënd yónnee Côte d'Ivoire, am naa sama benn xarit bu fa ne xam ne moom it groupe moo ñu boole, mu dem ba mel ni mbokk. Damay jënd dugal ci biis yi yónnee ko Côte d'Ivoire, mu jaayal ma. Bu jaayee, bénéfice bi nag dañ koy séddoo, ndax man képp ku may liggéeyanteel noonu la ñuy def. Su ma la yónneewee, boo jaayee li ma xam ne ni moom laa jëndee bagage bi, buñ ko wàññee génnee ko ci la ci des, dañ koy séddoo ci digg bi. Loolu it bokk na ci projet yi may def.
Yan xeeti bagage ngay jënde fii di ko yóbbu Mali wala yooyu, wala kii, yan xeeti bagage ak it ndax boo àggee da ngay jënd bagage yóbbul jox leen ñu jaay jox la, wala ñoom boo demee tamit dañ lay jëndal la daal beneen bagage man day retour?
Waa, ñoom Macha allah, bagage yi amul Mali rek laay jënd fii di ko yónnee.
Ak yan xeeti bagage lay doon?
Bokk na ci voile yi ñuy sol, amul Mali, ndax Mali ñoom moom macha allah cuub rek lañu xam ak Getzner ak brodé. Damay jënd fi voile yi yenn saa yónnee, ba ci col yi ñuy kolo yi damay jënd di yónnee, cuuraay ak parfum damay jënd di yónnee. Yenn saa damay dem HLM, voile yi, yére yi ñuy ñaw wékk foofu, macha allah yomb na te am na bénéfice. Yooyu damay jënd yónnee ñu jaayal ma. Mais lu ci ëpp nag du ñu jënd di ma yónnee, xaalis bi lañ may yónnee, ma jëndaat mën leen a yónnee. Noonu daal laay def.
Est-ce que soxna Mariama moom ñi ngi yaakaar à part njënd beeg njaay mi mu investir ci yeneen domaine, moom ci wàllu transport la, moo xam sax, parce que yaa ngi ko doon junj léegi, yaa dafa mel ne yaa ngi tamit di jël lu mel ni yenn xeeti ñam yi, ay mango ay di ko transformé di ko def ay jus. Est-ce que yooyu tamit yaa ngi xaar xañ na maanaam nga dem ba ci yaa ngi état financé la, nga mën a ubbi sa entreprise moom, comme entreprise bu ndaw boo xam ne da ngay jël yenn xeet yi, maanaam yenn fruits di ko transféré di ko def yenn kii, wala yenn xeeti projet daal mooy nekk sa kanam tey?
Waaw.
Bokkut ak njënd meeg njaay mi.
Man daal projet bi gën a nekk sama xel lu nekkul jënd ak njaay bi, muy wàll saabu bi may yëngu. Man maa koy defar ak sama loxo, muy produit bu naturel nag moom macha allah. Damay jënd samay saabu defar, def si lépp loo xam ni lu baax la ci yaram. Loolu cuuraay la, lépp loo xam ni lu baax la ci yaram macha allah dama ko ci def. Nay nekk produit yoo xam ni du xeesal yaramu doomu aadama, ndax xeesal suñu borom a ko njëkk a bañ. Produit yoo xam ne daal dina dindi lépp luy taas sa yaram, lépp luy xasan-xasan sa yaram macha allah. Daal saabu bi moom am na ay meññeef yu bari yi ma ci def yoo xam ne yu gën la ci yaramu doomu aadama. Loolu daal bu nekkoon projet bu gën a li ma gën a bëgg, bu ma ci Yàlla jàppale woon mu gën a jëm kanam, dina nekk lu ma neex. Bu ma ci amee tamit ku ma si financé may liggéey dina ma neex. Loolu daal bokk na ci li ma gën a neex.
Léegi wax na ne yaa ngi defar, yaa ngi doon expliqué léegi yaa ngi defar ay xeeti saabu. Macha allah. Léegi xeeti saabu yooyu ngay defar, ndax mën nga noo tuuti ñi ngi koy composé benn ak yooyu, ndax ñaata lay jar, ak ku ci bëggoon commande bu mag, masalan tey ku ma yoroon place, moo xam mu nekk biir réew wala bitim réew, bëggoon ci commande bu mag, est-ce que pare nga pour defaral ko?
Waaw, macha allah, bu fekkee saabu yi moom ku bëgg lu bari nekk bitim réew ak foo mën a ne bëgg a jaay, bu ñu waxtaanee ba juboo moom pare naa pour defar la. Ndax saabu yi man dama koy defaree, am na carotte bii limon la, bii nii meew la, bi ci suuf tamit carotte la, bi ci suuf aloe vera la. Léegi saabu yi su ma ko defaree dama ciy def lem, macha allah ñëpp xam nañ lem baax na ci yaram. Dama siy def poudre curcuma, dama siy def diwtiir, dama siy def fuddën ak yeneen bagage yoo xam ne yu baax la ci yaram, ak ay huile yoo xam ni macha allah yu baax la ci yaram. Yooyu yëpp laa koy composé boole ko defar ko, te yooyu yëpp ma lim tamit baax na ci yaram.
Muy saabu boo xam ne boo ko sangoo sa yaram day di tax, ndax man mi moom rek laay sangoo.
Macha Allah. Waaw, léegi lan nga jàppoon ne xëy na bëggoon nga ñu laaj la ci wàllu commerce bi, ci baaru yéen ci laaj ñu ko te nga bëgg koo ñu jeexale kàddu yooyu.
Waaw, commerce bi daal li ma ci gën a bëgg mooy njaay mi, ndax am na tamit mbokk boo xam ne groupe moo ñu boole, macha Allah, groupe moo ñu boole. Léegi moom it muy nit ku baax, Màkka la ne, wax dëgg Yàlla musuma ko gis, mais ci wàllu affaire néegu jigéen ñi moom it da koy jaay foofu, muy wàll yi ñuy takk. Daf may yónnee xaalisam, ma ko ciy gërëm it, moom it ku baax, Amina la tudd, mu ngi nekk ba Màkka. Daf may yónnee xaalisam te borom bi dogal na mosuñoo gisante, dama koy nasal yónnee ko, jënd yim lépp loo xam ne rek wàllu jigéen la, da koy soxla ci néegu sëyam, te ñoom ñi nekk foofu Màkka di fa jànge mënuñu koo am. Daf may day liggéeyanteeg man ci loolu, te loolu muy loo xam ne tamit lu baax la, ndax koo xam ne mu ngi nekk bitim réew di lay yónnee alalam, qualité weesu loolu, ngay jënd nasal ko, jënd cuuraay, jënd parfum, lépp loo xam ne soxla na ko, mu lima la ne lii laa bëgg, nga jënd defar colis bi, mbokkam jël si ko yónnee ko, muy loo xam ne daal vraiment loolu nekk na lu gën a neex ci man, te dama naan rek Yàlla na yokk daal, macha Allah.
Jazakallahu xayran, barakallahu fiik. Xam naa kon fii lañu yëkkate jotaay bi beneen yoon. Li mooy seen nekkoon seen ñaareelu jotaay ci émission bi Tous les métiers. Tey nag ñaareelu jotaay bi ñu dañu soxna Mariama Maïga, mu yëngu ci wàllu commerce, waaye di yëngu ci location ay chaise ak ay cën, cën yaa ngoog, macha Allah, ak ay chaise ak ay dàll ak jéem bagage yoo xam dafa xeetoog yu xeer yu jigéen yi soxla ci seen néegu sëy yi. Muy bagage yu am solo nag, bagage yoo xam ne tamit xam nañ Sénégal yi lu ñu farataal la, moo xam Sénégal yi nekk ci réew mi waaye Sénégal yi nga xam ne ñoo nekk ci bitim réew. Waaye tamit comme ni nga ko waxee nag, di jaay la ay saabu yu am solo lool, saabu yoo xam ne doxaleen na rek ñu ne la saabu bi ñu ngi ko defaree lem ak curcuma. Ku ne xam na lem muy garab, muy produit boo xam ne mën nañ ci jël leen rek, muy antibiotique la. Kon yow mi koy sangoo lu jëm ci ay xeeti picc ak ay xeeti góomi naw daaw, surtout jamonoy nawet bi nga xam ne ñenn ñi xam ne seen yaram day seexlu, day baax, ak yeneen ak yeneen yi nga xam ne da ko ciy def, nga xam ne non seulement day sàmm der, waaye am na yeneen produit yu ñu ci def yoo xam ne non ni muy sàmmee der noonu lay sàmmee yax. Kon nag produit yooyu ñu am yu am solo la, te it ñu ngi ko ci encouragé bu baax a baax a baax, ndax yëngatu dafa am solo, surtout nag nga yëngatu ci loo xam ne maanaam non seulement dafa am yeneen njariñ yu mën a amaale, ndax yaa ngi créé loo yow rek yaa ko créé, mooy sa xalaatu bopp la. Non seulement man Yàlla na ko suñu Borom subhanahu wa taala barkeel ba ñeneen def ay emploi, waaye mu nekk loo xam ne tamit day jural nit ñi wér-gu-yaram, ndax Sénégal jàpp naa ne ñu bari ci ñun feebar nañ, te boo gisee li ñu feebaralee, li ñuy lekk, li ñuy naan ak li ñuy jëfandikoo suñu yaram.
kese ak li ñuy jëfandikoo Dëgg la.
Kon Yàlla na Yàlla barkeel yéen.
Allahumma amiin.
Di wax bu fekkee ne mën ngaa fàttali sa numéro téléphone.
Waaw.
Mbokk yi nga xam te ne ñoo lay seetaan te bëggoon a jokk ko yow.
Waaw, incha Allah.
Macha Allah.
Léegi dama bëgg a dénk rek sama mbokku jigéen yi, xam ne dañoo toog rek defuñu dara. Dama leen di bëgg a gën a ñaax rek, ku ci sa borom kër nangu, ndax lépp mu ngi dépendre ci sa borom kër. Su nangoo nga jóg takk sa ndigg liggéey, ndax toog mayewul dara. Gémminu may ma nag day xeeñ.
Wallaay wallaay.
Ndax tey koo bokkal ndey ak baay sax, chaque jour boo koy tàllal loxo, bu yàggee da lay jéppi.
Wallaay.
Mu wan la ko, mu bañ la ko wan.
Wallaay wallaay.
Waxaale ma nag jëkkër, xam ni ay jigéenam a ngi fa, yaayam a ngi fii, ay mbokkam. Kon yow jigéen dangay jéem a jóg takkale. Boo amee sa fond liggéeyal.
Macha Allah.
Soo amul sa fond dara, benn liggéey bonul, ñaan moo bon ak leb. Te dëkk ci bañ a fay.
Macha Allah. Surtout.
Boo tegee sa taabal marché jaay jën, liggéey la. Ndax tey macha Allah 4 heures du matin boo yeewee tataay bii si jigéen yee koy feesal.
Wallaay wallaay.
Jaay jën liggéey la, jaay léjum jigéen liggéey la. Macha Allah, wut sa frigo, takk say crème, say glace, liggéey la. Yow daal da nga am weccet boo xam ne boo amee sa soxla mën koo faj. Say doom ku ci taxaw yaay may ma nangam, nga mën ko cee jox.
Macha Allah.
Man daal loolu laay dénk sama bokk jigéen ñi, bu kenn toog, ndax jamono toll na foo xam ne dafa metti. Bu njëkk suñu waajur yi xamuñu liggéey, ndax suñuy waajur yi góor ñooy liggéey indi. Boobu jamono neexoon na, mais jamono suñuy waajur ak suñuy jamono du benn. Kon képp ku mën, sa borom kër jox na la ndigal bi, bàyyi na la ci, demal liggéey, liggéey boo xam ne dinga ci njariñu, mu doon liggéey bu lew, doo yaakaar ci kenn, te ku yaakaar ci yow it boo yoree nga fajal.
Macha Allah.
Loolu laay dénk sama mbokk jigéen yi. Man nag maa ngi dëkk Àll Baay Ñaax. Sama numéro téléphone mooy 77 201 65 57. Mariama Maïga laa tudd. Kon Serigne Seye, dama naan la rek alhamdulilah, émission bi Yàlla na jëm kanam. Yàlla na Yàlla yàggal sa taxawaay, Barkeel sa liggéey.
Amiin, amiin. Amiin, amiin.
Yàlla barkeel chaîne yi nag, muy Daaru Quran wa Sunna, muy suñu kër.
Macha Allah.
Laayante biir ci lislaam muy suñu kër. Yàlla na Yàlla barkeel lépp, Yàlla suñu borom sàmm ñu, ndax ñun ñëpp ñoo bokk benn jëmukaay. Nañu xàccandoo, dóorandoo, incha Allah borom bi dinañu dooleel. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.